Yàq gën a yomb defar. Kon nañu savoir raison garder. Li ñuy def nii amul fenn fu ñu ko teg. Man d'accord naa nga jàpp si nit, teg ko si nii ak si nii ak si nële, mais po Waaw, boo si jàpp rek, boo si jël rek, boo si jël rek, xam nga ni kii dañ koo tooñ.
Si yoon sax.
Ay instruction, ay wax, diffusion de fausses nouvelles.
Yóbbu la.
Instruction 6 mois.
6 mois.
Loolu ça existe.
Loolu mooy sa xol da nga ko yéene.
Exactement.
Da nga ko bëgg toroxal.
Mais du wéy de.
Fa laay yem balaa ma fi waxati li tëj seen bi.
En tout cas bon.
En tout cas
Affaire bi daal moom
émission bi, macha Allah. Round up bi.
Complot.
Non, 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 réew daal économie moo ko yor.
Kese. En tout cas ñu ngi leen gërëm di leen sant.
Xaalis daal.
Di kontaan bu baax a baax. Te gis naa ne ñu ñëw seetaan yëpp kontaan nañu. Maa ngi jot ay retours yu bari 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 ci ay kilifa yu toog duñu seetaan, ñoo xam ne niveau plateau bi ak qualité am, dëgg-dëgg dugg na seen xol. Yu mel ni nag lu usu bañ usu tey Public SN TV la bëgg a effacer, gome ko.
Muy doon seetaan, gis naa.
Waaw, mi ngi seetaan, man gis naa, man mi gis naa ay quelques saga primatorial, gis naa ko fi. Mi ngi toog ma toog di ñu seetaan, ndax ñun lay doxantoo, seetaanul benn chaîne Pastef, ñun lay doxantoo. Moo tax plateau bi moo ko naqari, jeeg bi la lay bañ a gis, waaye di nga ma gis par force, di nga ma dégg par force. Léegi nag chaque jour sa xol yi gën a dagg, ndax ñu ngi toog sampu, da nga ñëw fekk ñu fi, da nga dem bàyyi ñu fi, dégagé ma teg zembere, yuuxu, def lu ma saf, kokkali la.
Jubilé.
Jubilé, def sama mbaxal, ràcc dellu, yow nga toog supp à la grimace.
Mbaxal nu mu tudd?
Ràcc dellu.
Nu mel noonu? Loolu ban la loo ci def?
Dakar ak limon ak cuuca mbay.
Yow.
Ban kaani, ban kaani la?
Kaani.
Tëmbal wala kii?
Non, dama ñaar yëpp laay def, damay def kaani tëmbal ak kaani cuqali, ñaar yëpp laay def. Ba pare nag dafa ba pare à côté ma def soosu kaan am na Nga mooy bu gudd bi, mooy bu gudd bi.
Cuqali am na.
Ba pare à côté nag ma defaat sama njamaan Dakar bu baax, def ci mango verte, def ci màdd.
Daw santé yow.
Paccal limon.
Mais boobu lekku dimanche la de.
Dimanche la.
Doo ko lekk di dem fenn.
Dimanche la fay jëm.
Xanaa boobu xanaa bi ñu wax ne day suudewaat yax yi.
Mais yooyu la. Ba pare dama ci sànni ay yoxo, ay yoxo si tooy xepp laa ci sànni si pañ tooy, ceebu waalo waalo laa baxal, waalo waalo laa lay wax.
Kon yow madame, yow da ngay togg.
Togg rek laay def, togg ak noppale.
Mais yow suñu émission bi, En toute liberté avec Aïssatou Diop Fall, kañ nga ma koy?
Saa yoo ko bëggee, bu ñu génnee ci xeex bi ci raaj.
Mais boo xam ne boobu doo wax waxu journalisme, doo Ma beneen Aïssatou Diop Fall.
Déedéet. Ma ne la kooku yow laay may public confession.
War nañ xam loolu.
Sénégal, yow laay may public confession bu ñu génnee ci raaj bii.
Pas sénégalais yi de.
Déedéet, pas Waaw, ma denc ba Loolu ñu may ñu ko.
Denc ko. Sénégalais ñoo ko war a.
Non, non, may ñu loolu.
Mais madame nag, gars yi xamuñu ko.
Non.
Non, Yàlla mu def dégâts ba muuru nag ba nga fekk ko.
Bëgg déedéet.
Mu tojee dëkk ba pare, moom fii lay jéngoo de. Mais gis nga bu tojee dëkk ba pare, maanaam nii bëri.
Xale yi, xool xale yi di ñaawalaate.
Mais gars yi xamuñu
Mais bi foo ne, mais da nga teel a.
Bi mu xool di ko xool ba pare di ko lëndëmal.
Teel a ñuul.
Non, xam nga tax, xam nga tax.
Ba pare man sama émission bi moom laajal kii, on a kii 20.
Eh eh, Rouge, kaay leen taal télé bi, xoolal.
Ma ne ko mais yow gis nga Aïssatou yow tey, waaye yow. Waaw, man man bi may génn fii dama miir.
Xoolal bii nii nag, gis nga bii. Xoolal bii nag, xam nga lan la? Bii nag xam nga lan la bii? Bii dama ñëw def situation régie, kaay leen taal télé bi. Dama ñëw def situation def nii, fekk tamit xam nga kéwaloo aussi lu mu baax baax baax, circonstanciellement dafa laal tuuti ci patriote, mu xaw a saboté waale image yëpp. Et puis tam xam nga matos yi ma yor, man yoruñu ko ñoom.
Mais xoolal, xoolal xale yi.
Ay xale yu tuuti.
Qui travaille.
De petit gosse, xale yoo xam ne amaguñu sa 20 ans yi mat.
Il mérite
Kii de 21 ans la yor.
Dàq na.
Waaw, léegi yow boo dàqee ñi fu ñu jëm yor seen njaboot, xoolal ñu.
Xale yi 21 ans, xale yu tuuti.
Ah, di manipuler, di liggéey.
Di mën di liggéey liggéey bu rëy.
Te yii yow xam nga ne mag ñoo ko daan def. Boo demee RTS ña xam ne technicien.
Maison de presse boo gis lu mu ndaw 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 ndaw, am na cinq employés yi fa.
Oui, surtout des jeunes.
Lu mu ndaw ndaw, ay jeunes.
Booy
Des jeunes.
Cinq.
Xale yu ndaw.
Ñii tey
Xale yi ndekki fa la ñuy reere.
Lépp.
Je jure.
Xale yu ndaw.
Et il ne demande qu'à servir.
Qu'à servir te ba xool dañuy teel a ñëw dugg dee wàcc.
Yow état nga war a leen jox liggéey, jox leen liggéey.
Waaye soxor
Yow yaakaar ni RTS, rajo Sénégal ak Soleil mën nañ jël li fiy génn yëpp ci marché bi par année.
Ma ne la lëkk.
RTS Du ki ngeen doon wax sànq.
Moo fa
Dégg naa daf ko jox conteneur ay caméra ak ay matériel de Machin.
Kooku la. Kon Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr.
Xam nga ne aussi Tahirou moo gisee sawar ba xam nga Tahirou tamit quelque part bëgguma wax dara, mais Tahirou tamit.
Mais boobu c'est un patriote.
Waaw, nañ ko nekk jàppale, mais xam nga Tahirou aussi.
C'est un patriote.
Mais Mais moo la benn affaire.
Liggéey Sénégal la ko defal.
Tahirou Sarr, c'est-à-dire lii JP Morgan def 450 milliards.
Moo defal na leen ko.
Barki démb li Invictus levé ci 405 milliards.
Waaw, te dégg naa ma.
Mais Tahirou Sarr mën na ko. Parce que day def, dafa yor société d'intermédiation.
Mais defal na leen ko Waaw, yàgg na leen ko def.
État plusieurs fois soxla na xaalis mu ñëw.
Waaw, ñii moo mais xam nga.
JP Morgan mooy yóbbu commission.
Yóbbu. Waaw, mais xam nga loolu, xam nga Aliou, lan mooy moralité bi ñii? Mooy sànq Soya dafa wax lu am solo, sama grand bi. Dana ñii ndax am nañu xaritu démb. Mooy ñii Moustapha Ndiaye mii tamit ñu jàpp Moustapha Ndiaye, qu'est-ce que
Borom ceeb bi.
Qu'est-ce qu'il n'a pas fait à Farba?
Qu'est-ce qu'il n'a pas fait à Samuel? Donc yaa gis nga ñii, c'est le karma.
Moustapha Ndiaye.
Moustapha Ndiaye mii.
Moo porte plainte
Samuel Sarr.
Samuel Sarr.
Samuel Sarr.
Moom la ñu utilisé.
Moom la ñu utilisé.
Moom la ñu utilisé.
Merci grand.
Mu tëj ko.
Parce que le premier ministre taxaw na à l'Assemblée nationale ni man maa.
Waaw. Mais tu as vu?
Man maa impliqué wu.
Maa téye dossier bi.
Maa téye
jël dossier bi.
Maa téye dossier bi En main.
Alors qu'au début il disait que ni c'est affaire la entre deux privés.
Moo tax ma ni le karma existe. Gis nga ñii, moo tax ma ni ku jaay sa ngor.
Mais Samuel Sarr bi, fépp foo dem, am na fa ndam si yëpp ah.
Ma ni la.
Mais ñu teg ko prison.
Waaw, léegi.
Te dama lay benn affaire, centrale bi bu ubbee. Centrale bi.
Grâce à.
Non, dama la centrale bi rek, bu ñu ko bàyyee ak li sàmm war a def, dootul am coupure te courant bi nañ ko wàññi.
Waaye ñoom loolu xalaatuñu ko.
Mais ñoom duñ ko def, mais nañ dem ba si kanam ñu xool fi mu mujj.
Ma ni la, man daal li ma mën a wax daal mooy li am solo.
Fan la ñu mujjee ak Diomaye président?
Ah, rajaxe dem gis naa maire bi Aïda Mbodj ñëw toog. Aïda Mbodj ñi nga xam ne keroog gis naa ko, wax dëgg yàlla, sama bàjjen la. Mu waxal fi lu garaaw Abdou Nguer, naan wax yu garaaw naan Abdou Nguer.
Saaga na ma 17 fois.
17 fois. Xam nga vraiment.
Non, ñoom ñoom boo ñoom.
Non, c'est grave, c'est honteux.
Critique la ñuy wax sax.
Critique lañ tuddee Critique mooy saaga.
Waaw, ñoom critique lañ tuddee saaga. Waaw, vraiment, mais c'est quand même dommage.
Mais moom Mais bul fàtte ne Aïda Mbodj tuddee na fi Ablaye Wade.
Tey nag Aïda Mbodj. Fantomas.
Fantomas.
Wallaay.
Booboo gën a garaaw.
Ba pare démb gis naa ko mu toog.
Te
Diomaye président mi nga xam ne usu rey na ko ba yàgg, man dama jaaxal.
Rey na ko bu yàgg.
Bu yàgg ci xool jamono législative ba ñu paree législative ya.
Mais ñoom rek ñooy waxu Diomaye président.
Ba pare.
Mais yow le président bi nga xamante ni moom nga duppee sa bopp ba naan Diomaye président bi mu faloo ba léegi musu ko woo.
Ñëw ba xoolal, fàtte na leen. Te Musu leen woo, musu toog ñoom. Ba pare xam ne gën a dee grand mooy ña ma gis ñu toog foofu mooy ñi nga xam ne waa Pastef yàpp nañ leen, gejj nañ leen, keccax na leen. Aïda Mbodj, Ndeye Khady Ndiaye yàqate na ko mu ni pat. Guirassy, Guy Marius Sagna toroxal na ko. Léegi après ku nekkoon seen truc, Waly Diouf Bodiang bi nga xamante ni ñee sax nawlawuñu ko. Moo tax Reug Reug Bodian léegi ak ñeneen ñoo xam ne kenn xamul ne ñu accroché wu ci benn truc, xam nga ñooñu.
Et puis il était venu juste pour faire passer un message.
Mais c'est tout, hein, c'est tout.
Message am la bëggoon.
Te jàllale na ko.
Fan la Mimi ne woon?
Mooy quand il faisait
Mi woon non, da ngaa Mimi temps yi fu mu ne Mimi xataraay nu ci Mansour Faye ba sonn, xataraay nu ci Macky Sall ba sonn, waaye ñii ñoo ko nawloowul. Mais c'est bien fait pour eux, parce que xam nga ñii nee naa ku gis ñi àndoon ak ñoom fu ñu mujjee ak Atepa, fu ñu mujjee ak Alioune Tine, fu ñu mujjee journaliste yi àndoon ak ñoom, ñi porté woon seen combat, ànduñu tey, ñu ngi bëgg a dee. Fu ñu mujjee ak Tahirou Sarr mii, mujjee fa ak Moustapha Ndiaye, nii fa mujjee ak keneen ak keneen.